Mbokk yi di rafetlu bi ak Télévision Futurs Médias, 7 waxtu jot na ba teg 30 simili ak yéen ci xibaaru ngoon gi. Li ci gën a fës, 6 nit yu ñàkk seen bakkan ca Kayaar, seenuk gaal moo kon këppu biir géej, ñett ñu ñoo bokk ndey ak baay, 7 ñoo ca mucc. Ñu nekk nag ci naqara. Dellusiwaat foofe ci solos li nga xamante ni moom moo di gilet de sauvetage yi sénégalais ya nekkee li bi ñoom, maanaam ñu ñibbisee la ñuy naqarlu, ndax nee nañ boobee opération dañu leen ca laaj ay koppar jamono ju ndeke nguur gi moo tegoon ay roppalaan ñu bëggit yooyu opération ñu dàbbali ko, ndax nee nañ ña fa des di dundu métit moo ëpp fuuf jamono ji ñi nga xamante ni ñibbisi nañu. Bis bi àdduna bi jagleel xeexu sida, ñu naan ko màggal benn fan ci weeru ko décembre, ñu xëccu ko kon ci bisub tey ji. Gàmmu gi moo ko waral. Xeex bi nag doon benn fexe ba ñu yor jàngoro ji kon di faju ba loolee ñu naan charge bi ci seen biir yaram duñ ko mën a tee sax détecté. Loolee nag la ñu bëgg, mu mel ni liggéey boobee war nañu caa gën a taxaw fu ñu ci toll. Des na ci dikk ca kanam tuuti. Gàmmu gi it des nañu ko wax, ñu koy wàcc nit ñi tegu ci yoon yi jëm kon ca Tiwaawoon, am ñoo xamante ni ña nga cay dugal xéewal ak ay bis yoo xamante ni kenn du fay dara. Loolee gaa ñi rafetlu ko, am jamono joo xamante ni ñenn ñi moom dund nañu jafe-jafe yi woto, ñi nga xamante ni it demuñu ci béréb ba ñu des mën nañu amal gi guddi màggal ko kon ni ñu leen ko diggalee. Ponk yaa nga kon mbokk yi, nis tuut ñu yaatal ko. Dellu rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. 6 nit yu faatu, ñett ñi ñu ni ñoo bokk ndey ak baay, seen gaal kon des biir géej, 7 ñoo ca rëcc, ñoom ñoo jot a féey kon ba génn si. Ma nga xewee ca Kayaar, mu nekk lu metti. Cheikh Anta Diop.
6 nit ñoom ñoo ci ñàkk seen bakkan, 7 yi rëcc. Kayaar nekk ci dëj jamono yi. Gaalu filaatunu yi mag yi demoon maare tasek ngelaw lu metti jëñax leen ba gaal gi këppu. Ñi ci faatu ba léegi gisuñu leen, ñenn ñi sax dañoo fay rëcc génn ci biti.
6 la ñoo ci porte disparu, ñooñu gisuñu leen ba tey. Am na ay rescapé nag ñu ngi fi. Te di géeju guddi 4 heures du matin, fekk géej gi dafa ginaax, ñoom ñu doon wàcc, ginaax bi jàpp leen. Bi leen bi ginaax bi jàqee, kenn yëgu leen, amuñu ku leen wallu. Ñi sauvé, Yàlla dimbali leen ñu fay ba teer. Ñi des ñoom ñu porte disparu, kenn gisu leen.
Jamono yi nag njàqare tiis ñeel lool askanu Kayaar. Dem nañu quartier bi nga xamante ne fi la way loru yi dëkk. Góor gi di Umar Ndiaye moom ñetti doomam ñoo ci ñàkk seen bakkan.
Sama ñetti doom daal ak sama benn jarbaat ñoo ci gaañu. Muy 6 ñoo gaañu ci gaal gi. Ñu ngi gërëm waa Kayaar gépp nag, ndax ñëpp jàpp nañ ci. Ndax Kayaar ñëpp dañoo jóg dem, ñi luwee wata, ñi dugg ci gaal yi dem. Ba métit bi sax xaw naa sedd ci man, ndax dama kaa bokk ak samay mbokk, bokk ak ñëpp.
Ñoom sax waa Kayaar ñi ngi sàkku nag ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy nappkat yi ñuy faral di sol ay gilet de sauvetage. Loolee bokk na ci li leen di gën a aar.
Mool yi dañoo xeeb loo xam ne lii lu baax la, muy gilet de sauvetage, ndax gilet de sauvetage day dimbali nit. Xëy na sax boo sonnee sax moom du la bàyyi nga dig, da lay téye ngay tëbb. Man daal maa ngi wax mool yi ñu sol seen gilet de sauvetage, ndax moom moo leen di aar.
Tey jii accident yu nu mel bari na lool fii ci Kayaar, waaye ñi nga xamante ne ñoom ñoo jiite kuréel yi ëmb nappkat yi nee nañ ñu ci bëri faatu ci accident yu mel ni de kenn mësu leen jox ay ndàmpaay. Ñi ngi sàkku sax ci jëwriñ ñi nga xamante ne moom moo yor wàllu napp gi mu gestu waa Kayaar.
Napp googee ci biir géej bu jaarul yoon, loolu nag dafay indi jafe-jafe. Pape Gora Ndiaye, expert, moom moo wax lu ni mel ni nguur gi wax naa gën a mën a jël ay mesures ngir aar kon géej gi. Pape Gora rafetlu nag yeneen domaines yi nga xamante ni ñu ngi ci yëngu, demee ni mbiri pisciculture ak aquaculture. Mu ni it pêche artisanale bi war nañ ko bañ a fagagal, gën ci jàpp. Ñu teewlu ko ak Cheikh Hassana Fall.
Soo gisee ci wàllu production, ñu ngi def ay jéego pour développer li nga xam ne mooy pisciculture boobu ngay wax. Am na initiative yu bëri yoo xam ni jël nañ ko te Sénégal am na objectif également pour yokk production pisciculture. Loolu waaye du nii que ni dañuy bàyyi jafe-jafe yi, ndax napp bi ci géej gi am na jafe-jafe, dañ koy wàcc dem ci pisciculture. Il faut ñu développer pisciculture bi, mais il faut également ñu saafara jàngoro yi nga xam ni napp bi ci géej bi mi ngi koy jànkoonteel te mi ngi yokk. Déjà au niveau international ñu ngi jël ay jumtukaay pour xeex li nga xam ni mooy pêche INN.
Soo demee ci réew yi tamit, ñi ngi yokk seeni moyens mën a xeex pêche yenn. Soo gisee par exemple Sénégal di doté wu ay moyens de surveillance pour gën a mën a saytu géejam, pour ñi nga xam ni ñooy ñëw di yàq wala di napp napp yu bon yooyu te amuñu autorisation, ñu mën leen a xeex. Te je pense que Sénégal ñi ngi ciy def ay jéego.
Nguur gi leneen loo xamante ni war na ca taxaw, doomi Sénégal ya nekkee ca Libye ñu daal di leen di delloo si, ndax ñi nga xamante ni ñoom ñoo jot ñibbi si la fa des fuuf di dund ay coono moom moo ko ëpp. Anam ya ñu ñibbisee nag gaañ yi naqarlu nañu ko, ndax gis nañ ne dañ leen ca doon laaj ay koppar, te yooyu avion état du Sénégal moo ko joxe woon. Kii ci indi CD bokkoon ci tukkikat Aliou Diallo, Aliou Mballo lay wuyoo, addu ci micro bu ala Abdoulaye Diallo.
Non, Sénégalais ñi fi nekk Libye moom, ñoom xam nañu sonnaay ba léegi ñu ngi si sonnaay. Est-ce que yaa ngi comprendre? Parce que fu mu nekk da ngay gis nit ñu jaay ko 75 dinar. Est-ce que yaa ngi comprendre? Xam nga loolu xaalis la. Bon, fu mu nekkee nii foofu business la, boo amul xaalis duñ la bàyyi. Président de la République yónni na ay avion. Bon, affaire bi business la, boo amoon xaalis di nga ci bokk, boo amoon xaalis doo fi bokk. Parce que man affaire yooyu fekkoon na ma fa, du affaire du keneen moo ma ko fekkoon na ma, man mi demoon naa ko, ñu ne ma bu fekkee aw ma 1000 dinaar du ma yegg. Moo tax nag ma lancé appel nag président de la République mu jàpp ci. Bu fekkee mu ngi yónni ci affaire avion, mu xam fu mu koy jaarale. Gars yi ñu fi toog moom jaar nañu affaire bi yoon. Prison ñu ma jaar yëpp, bu ñu la joxee ndikki wala añ bés suba ëllëg ank du joxal la. Buñ la joxee morso, buñ la joxee morso mburu tey, suba la tamit ñu joxal la morso mburu. Boo buggee naan da ngay dem ci douche bi nga naan. Parce que yaa ngi comprendre, prison bi dafa métti, lekk amu fa. Prison bu nekk xosaal ñu koy wooyee Gourji, dugg naa fa, ñetti prison yi dugg naa, mais boo fi duggee moom sénégalais yi ñoo gën a bëri. Sénégalais yi ba tey des na ay sénégalais, ba tey des na. Maa ngi lancé président de la République Macky mu jàppale ñu fi des ñu jàpp. Man bëggoon naa ko gis, ma toog ak moom, ma wax ko lan moo nekk Libye, parce que foofu laa jógee. Bu ma toogee ak moom dinaa ko wax lan moo nekk Libye, parce que moom def na li muy war, jël na xaalisam, yónni na ay avion, mais ñi fi des moo deful liggéeyam. Xam nga loolu rafetul. Moo tax ma ne leen man su ma saa bu Yàlla mayee ma wàcc Sénégal ci jàpp dinaa ko wax, parce que man fii laa dëkk Sénégal. Maa ngi ñaan nag président ak Youssou Ndour ñu jàpp ci affaire bi. Ba tey des na si Libye, sénégalais yu bëri ñu ngi fa, buntu yi tëj nañu ko, doo dugg doo génn. Dama bëggoon gis Youssou Ndour, toog ak moom, ma wax ko lan moo nekk Libye. Bu toogee man tamit ma toog waxtaan ak moom, dina xam lan moo nekk.
شوف شوفوا بالله، شوف شوفوا الاعداد بالله. تعال هنا، شوفوا بالله.
Benn fan ci weeru décembre la ñu ko daan màggal, bis bi àdduna bi jagleel xeex jàngoro yi sida. Gàmmu gi tax nag ñu xëcc ko def ko 29 gi ci weeru novembre. Ñu gis ni def nañu ay jéego ba daal tënk taux de prévalence bi ci 0,5%, waaye war nañ ko gën a dàbbali ba nit ñi gën a xam seen statut. Bu ñu ko xamee mën a faju it, bu ñu fajoo it mën a dem ba doomu jàngoro bi bu ñu ko seetee sax seen biir yaram dootu ñu ko gis. Mu mel ni liggéey bu wóor la laaj Mame Biram Diouf.
Yoon la nit ku nekk am pàcc di tomb gi ñu tànn ci bëccëg gi ñu jël ngir xeex jàngoro ji di sida. Sénégal bëgg fi ak atum 2030 jëlee ko fi, waaye it laata atum 2020 am leen loo xam ne acteurs yi bëgg nañu ko, mooy lu toll ci 36,900 ci ay nit ñu ko am xam ne bu baax ñu ngi jàngoro ji, 33,210 ci ay nit am traitement antirétroviral, waaye it 20,900 yu tegal ci ay nit bu ñu leen joxee traitement googee tax kon duñ ko mën a wàlle. Doon liggéey goo xam ne nag comité national de lutte contre le sida mu ngi koy saytu bu baax.
Pour dépistage bi dañ ciy liggéey ak communauté yi pour ñu xool dem ci nga xam ne ñoom ñoo ëpp risque am sida, en tout cas ñoom ñoo gën a vulnérable, ñoom la sida gën a yeb, pour yóbbu fa dépistage. Donc mooy tey dañu am yéenewu tester ñëpp, jox leen garab ba pare ñuy ñëw continuer di jël garab yi, parce que Yàlla def na garab yi boo koy jël il faut nga continuer di ko jël ba fii ba ñuy trouver loo xam ne dina ko dindi de façon définitive.
Ñooy faral di am jàngoroy sida te sax ñu leen di beddi, loolu nag dinay wàññi bu baax doole xeex bi.
Certes, charge virale yi machine yi am na ci hôpitaux yi, mais de temps en temps intrant yi dafay manqué. Donc li état bi war a def mooy faire de telle sorte que intrant yi am et que benn machine du nekk en panne. De ce point de vue, ñëpp fekkente ne def nañ seen charge virale, ku ko xam ne sa charge virale dafa indétectable, dootoo am possibilité transmettre le virus. Képp koo xam ne nii mënoo transmettre le virus, waruñu la stigmatiser. Bu ko ñëpp xamee, stigmatisation de dana jeex. Ñu bañ leen a ber, bañ leen a beddi, parce que ber bi ak beddi day tax ñi nga xam ne ni ñoo ko yor dañuy laqatu.
Te bu ñu làqatoo day tax ñu gën a continuer di transmettre l'infection à VIH donc.
Direction nationale de lutte contre le sida ànd ak ay acteurs lu ci mel ni ANCS di wéy nag di gën a dooleel xeex bi, te it di wax nit ñi lañ ca war a taxawee. Ndam liñ bëgg a am ci xeex jàngoro ji di sida mu ngi jaar kon ci ku nekk rek am paj ba nga xam ne nii moo gën. Loola dafay jaar ci dooleel xeex bi, te mooy lu jëm ci nit ñi nga xam ne am nañu ko, ñu testé feebar bi, waaye te jox leen paj ka nga xam ne nii moo ci gën ngir duñ ko mën a wàlle. Naam prévalence nationale bi amul doole, 0,5% la, teewul am na ay bërëb yoo xam ni yu ci mel ni bët saalum réew mi, teewaay yu jàngoro ji jaaxal na acteurs yi. Bokk ci la nga xam ne ni 100 yoo jël ci nit ñu ko am, 60 yi ay jigéen lañu. Lii lépp ñu war ci taxaw ngir kat lii di sida doon luñ fi jëlee ba faw.
Centre de santé Gaspard Camara am léegi jumtukaay ngir dépister cancer col de l'utérus. Loole ci ndimbalal projet Care for Afrique Maroc jaarale ko ci kon fondation Servir le Sénégal. Kilifa yi ne boobee matériel nañu ko sàmm, jigéen ñi gis ni sàmm gi baax na, waaye it gën a sensibiliser ba gaa ñi ñëw yër seen wér-gu-yaram bokk na it ci la ñu war a jublu. Habib Faye.
Di ndimbal bu bawoo ci Maroc jaarale ko ci fondation Servir le Sénégal. Li ni mel bokk ci xaritoo gi dox ci diggante ñaari réew yooyu, waaye tamit ci li ñeel projet bi ñu duppee Care for Afrique. Autorité yu Sénégal yi ñoom bëgg rek ñu gën a càmm bileeg goloscope ngir rek mu gën a mën a yàgg.
Et travaillent en partenariat pour aller ensemble.
Lii nii ab partenariat la, dañu ànd lëkkaloo liggéey. Li ñu tax a jóg mooy xeex lii di cancer de l'utérus wala sax lépp lu ko mën a fànq.
Du col de l'utérus et
Il faudrait que ce matériel puisse aider à améliorer.
Jumtuwaay yi ngi gis danañu may ñu mën a aar ñi nga xamante ne mooy soxna yi nekk fii ci Sénégal ak sous-région bi, mais rawatina ñi nekk fii ci Ndakaaru.
Mais également les femmes qui sont à côté.
Ñu mbooloo woon takku doon benn, ñoom jigéen ñu centre bi jóg ngir ñaax seeni ñoñ yi, waaye tamit di àddu jëmale.
Wax cancer du col de l'utérus, bu fekkee Yàlla def na nekkoo ko, mu nga mën a xam yow sa bopp nan ngay jàppe sa bopp di ñëw. Su Yàlla defee tamit nga am ca li ñuy wax ay lésions yoo xam ne xaw nañ cee am ñaaw njort, ñoom dinañ la traité ba nga wér.
Ëpp am importance, wax nañ trop cancer du col l'utérus, mais ku ne xam ne jigéen bi bu ñëwee, xëy na balaa ngay seet suufam di nga njëkk a seet weenam. Donc loolu dañ koy sous xam nañ ne yéen sage-femme bi xam ngeen ko. Am na ay moniteur, parce que loolu yëpp ñuy def, am na foo xam ne benn kayit dina ko génnee pour wane ndax lii aw na.
Ay at ñu doon xaar bile machine teew na ci waxtoom ngir rek mën a xeetali jigéen ñi.
Gàmmu gi ñu jàpp ko kon ci alxames ji, maanaam suba, gaa ñi wutali kon béréb yi Tiwaawoon gën caa fes. Mu mel ni nag loolee tax na woto yi ñu songandoo ko, ñenn ñi dund ci ay jafe-jafe, am ñoo xamante ni it ña nga ciy def xéwal. Suñuy reporter doxantu ba ca Wakaam jàpp Liberté 5, foofee xool tukkikat yi nu ñuy doxalee. Fatou Kiné Dem.
Ay waxtu mu koy xaar fii mu toog, Ndeye Fatou Ndoye war a dem ca Tiwaawan. Duguleet nag muy dem ca dëkk bu sell boobee. Mi ngi fàttaliku bés ba mu njëkkee gàmmu ji, mu nekkoon xale bu ndaw.
Ma jëkkee dem Tiwaawan, may dem 25 francs laa yóbbu yóbbal 25 francs. Sama bàjj, sama benn maam mooy ñëw, sama papa danaan def bu Tiwaawan di ñëw, bu ñu defee composition ko am moyenne bu baax, yow yaay dem Tiwaawan. Ci laa commencé tàmme Tiwaawan, donc di ko deewoo ba ren ba léegi musumay tardé Tiwaawan.
Jamono di dox, lu bari nag soppiku ba ci dem bi ak dikk bi.
Am na différence. Sama ñoom papa dañ naan wàccee, dañ naan kii car, dañ naan arrêté car. Suñu arrêté car, ku la neex ku neex dugg. Mais léegi jamono bi moo naxar, vie bi cher.
Dem bu njëkk moo gën a yomb, waaye nag léegi la nit ñi gën a bari, léegi la oto yi gën a bari. C'est que léegi li yàq yi fi rek moom transport yi dañuy yokk taxi, dañuy yokk paas yi.
Sonn nañ torop, mais tarbiya la li ñuy wax su àxa rek.
Beneen barab, Liberté 5, ci kër gi nag mën nañ jàpp ni daanaka lépp yomb na, ndax ab daamar lañu jagleel ñi bëgg a dem Tiwaawan, ñu dugg te duñu fay dërëm.
Fa am kuy jël kaar bi sabili laay teg ko fii, ku ñëw dugg ba mu fees rek ñu dem, doo fay dara.
Ñoo la yore sa lekk, yore la sa naan ba ngay egg, ba ngay ñibbisiwaat ak fooy dal.
Ndey Anna ak Ndey Fatou Diagne, ñaari mag ak rakk, gàmmuk ren gi nag daañu ko amal, waaye seen xol tooy na lool.
Tey suñu xol dafa tooy.
Ren moom dafa xaw a metti ndax sama frère bi ko doon gérer dafa décédé au mois d'avril. Donc fi mu nekk nii ñëpp a ngi jooy, triste, on est tous tristes daal.
Jamono ji nag ñu bari ña ngay wutali dëkk yu sell ya. Soxna si nag jaare ci rekk di ñaax chauffeur si ñu ànd akub dal ci tali bi.
Chauffeur yi ñu ngi leen di ñaan ñu dox ndànk, dal ndànk, egg jàmm ak salaam.
Ñu mënee da bañ a dal sax mu gën ma ngoog chauffeur si bàyyi xel ci ni ñu war a doxalee gàmm gi. Kon nañ ko waxee, ñëpp di ko waaj. Am na ñoo xamante ni nag am nañu yéene lool dem ca, waaye mënatuñu, ku ci nekk ak lala gàllankoor, bokk ci ñoo xamante ni xëy na mag moo leen téye ba tax la tànk yi mënoon mënatuñu ko, ñu des ci biir kër yi. Terewul nag ñu fas yéene màggal bis bi. Ñu tase ci ak kenn ci ñoom, Adja Aminata Fall yoo Fatou Bintou Konté moo ko seeti woon.
Mënatuma, tànk yi bañ na, yaram yëpp bañ na daal, mënatuma. Ga Tiwaawoon bi musuñu ko manqué, musuma ko manqué, musuma ko manqué. Bu ñuy dem damay xaw a feebar sax ndax xol bi day dem, waaye nag mënatuma def ba mënatoo nag, kenn mun si dara.
La àddina dogal mënatul dem fa nga xam ne moo di Tiwaawan amal fa lii di guddi gàmmu. Adja Aminata Fall la tudd moom soxna si nag ren ji dafa fas yéene toog fii ci Ndakaaru amal fa ak gàmmoom moom ak ay sëtam. Bu fekkee sax daf ñoo xamal ni moom mag mi lee que ni xolam ak xelam yépp ma nga fecca Tiwaawan, dana def kéemtalaay kàttanam ngir dund wile événement.
Dem damay wéet, damay ragal kër gi sax, dama fi ragal, damay wéet, damay jël xaalis jox xale yu ndaw yi ñu jënd meew, jënd ki attaay, di wéet ci liku ubbi télé bi di déglu, di déglu rek. Soo ko defee nag sama xol sedd. Ayo rajo bi di déglu ndax yi wax yëpp dama ko xam. Sëriñ Bay May soo nekk suñu wasila booba dara du dara de, yàgg na. Mbiloor gi ma dëkk kër Sëriñ Bay May soora nga waalo, xam nga yaatu na, waaye suñu dëkk nun Mbiloor la tudd. Après Richard-Toll balaa ngay jot Dagana, si diggante boobu la ne, village la. Sëriñ Bay dañ ko tabaxal kër gu rafet, buy dem Fuuta Sëriñ Bay foofu lay fanaan.
Ba tax ni nag bésub gàmmu moom dafa fas yéene nag defal li nga xam ne moom moo di xew mu rëy ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci kër gi te jotuñoo dem fi nga xam ne moom moo di Tiwaawan. Dana togg ba mu doy.
Togg kay, togg ganaar yi, yàpp yi, ñaari cër yi si bëccëg bi, attaaya ji xam nga waalo waalo mu def boole si attaaya, njaru meew yi, noos, maanaam noos ku ndaw la daal si kër gi. Dina fekk sax nit ñi dem ñëpp, tuutee fi nekk, waaye rek nga def ko rek sabilillahi ngir yàlla ak yonent Yàlla Muhammad.
Ñu ko waxee rek moom Adja Aminata Fall dana delloo buum ca mboy mboy ga, maanaam bésub gàmmu gi dana sañse nem ko mënee rek ngir li nga xam ne moom moo di bés bi mu jox ko gëddam.
Suba na nga fi jaar xool ma, dama sañse bay sàmba di sa dem ba mu neex sama xol lool, dafay neex sama xol.
Lépp rek mu di la wan ni moom Adja Aminata Fall mile li nga xam ne moom moo di famille Hadj Seydi Hadj Malick Sy dafa nekk loo xam ne dafa bokk ci dundam.
Mu moom mooy dundal sax gannaaw yàlla, moom mooy dundal. Ku fi jaar itam muy adresse bu kii, ku fi jaar rek ni kër si photo yi, kër waalo waalo yi, ñun waalo waalo la.
Suba kon ñu xooli sañse bi, ni mu ko waxee dana sañse ba mu jekk. Ñeneen ñoo xamante ni ñu ngi koy wàcce njabootuk Maam Rawane Ngom, kenn ci muxadam Seydi Hadj Malick Sy, foofee ña nga ca nekk ci set setal ngir bu gan ñi ñëwee dara bañ leen a déranger mbara mu leen di gêner. Ñoom it ñuy ñaax chauffeur yi rek ñu def ndànk ci kaw tali bi. Ousseynou Diop.
Njabootu Seydi Hadji Rawane Ngom amal ay opération nettoyé waat dëkk bi nga xamante ni mooy Paal ngir taalibe yi ñu mën leen dalal ci du am benn jafe-jafe.
Te bale kër yi, bale kii, lal sajjaada yi gën a nooy ngir lan? Ngir teral ki nga xam ni moom moo gën ci lu yàlla bind, lu yàlla bind moo tax. Kon suñu demee ba bisam ñu di ko fàttaliku, la cay jiitu mooy set, jéem a séentu gan yi. Kon ñoom ñi nga xam ne ñooy mairie bi ànd ak service bi nga xam ne moom la madame Ka jiite, ñu ànd kook ñun ngir jàppale ñu. Loolu kontaan nañ ci bu baax, sëriñ bi kontaan na ci, ma ngi leen di gërëm, ma ngi leen di ñaanal yàlla.
Ku ci tënk daal lu tolloo ko 300 tonnes mbalit Jot nañ ko dindi fii par jour, donc tey mooy suñu quatrième jour. Donc loolu daal mooy suñu taxawaay fii tey.
Ci diwaanu Sénégal, guddi 30 fan ci weeru novembre jàpp 1 fan ci weeru décembre la ñu amal gàmmu gi. Diwaanu Paal nag, ay junni junni doomu aadama ñoo fay ñëw ngir du ñu am benn jafe-jafe. Tax na bërëb yi nga xamante ni fa la ñuy daje ñu mën ko nettoyer, waaye tamit sensibiliser askan wi.
Sunu jafe-jafe yëpp mooy sunu loxo. Sunu loxo moo ñu indil jafe-jafe yu bare. Ba tax na buñ ko raxasul, mën nañu wàll sunu jàngoro yi nekk sunu loxo mu taq ñu wàll ko keneen. Ndax jàngoro yooyu fu mu jógee mooy mi ngi jóge ci dem àll yi.
Njabootu Maam Rawane Ngom yokk ci sax di ñaax ñi nga xamante ni ñooy chauffeur yi ngir ñu mën a def nànk ci tali bi.
Chauffeur si ñoom itam ñoo ngi leen di ñaax, xam ni ay responsable lañu. Parce que oto bu mat 70 personnes nga yore ko, war nga bàyyi xel ci ñi nga yeb, yan responsabilité lañ yore. Kooku war ngaa bàyyi sa xel ci ñoom pour jéem a dox ndànk, def ndànk, bul doubler fa warul doubler, bul daw vitesse bu ëpp, lu dul yeb leen ci jàmm, wàcce leen ci jàmm.
Mawlud Nabi ñu war ko amal ci lu yàggatul dara, waaye nag dëkk bii di Paal moom ay taalibe yu bare ñoo amal opération bi nu mel ngir soppi xar kanamam.
Petit Train Bleu moom it ne dana taxaw ci lu nga xamante ni daal moom moo di gàmmu gi, jàppale kon tukkikat yi. Saxaar gi kon dana jip jëm Tivaouane. Oumar Boun Khatab Sylla moom mooy directeur général bi ak Cheikh Anta Diop la waxal.
Tey dañu ñëwoon fii Tivaouane ndax at mu nekk Petit Train de banlieue SA dafay indi fii ci Tivaouane ay ñi nga xam ne dañoo bëgg a gàmmu si. Daaw indi nañ 10,000 nit ak benn. Ren aussi suñu yéene mooy def lu ëpp loolu. Loolu moo waral bi burdu bi tàmbalee ba léegi, loo xam ne musul am, bis bu nekk saxaar si day jógee Dakar di ñëw Tivaouane jaar Thiès. Loolu am na beneen innovation boo xam ne sax avant gàmmu gi mooy depuis le 16 octobre ni ñu ko njiitu réew mi digalee jàppale ñu ci, mooy saxaar si day jógee Dakar di ñëw Tivaouane sens retour aussi lundi, mercredi ak ajuma. Ci bourde bi la ñu commencé aussi ren indi innovation, mais en plus de cette innovation on a prévu 18 circulations pour le gàmmu, 10 trains yu war a ñëw fii Tivaouane avant gàmmu ak 8 yoo xam ne juróom-ñett yoo xam ne suñu gàmmu ba ca pare ci lañ commencé di yóbbuwaat nit ñi diggante Thiès, Dakar ak Guinguinéo.
Ma ngoog ñu taxaw ni fii 20h incha allah rédaction bi dellu si bu boobaa ci kàllaama nasaraan lay doon ak Cheikh Tidiane Diawo. Gërëm leen bu baax. Bu ca noppee danañ dem Tivaouane ak équipe Télévision Futurs Médias ci yeneen i journal Faty Dieng ak xamante ni moom moo di Chérif Dia. Bu boobaa ñu ci dellu si. Jërë ngeen jëf.